Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag ñu indil leen mbir mu doy waar. Kii nga xam ni moom mooy woowee ci turu PM Niang, am lu toll ci 58 at, teg nañ ko loxo. Liñ ko jàppee nag, ñoom waa DIC, muy Division des investigations ak la ca topp, muy ñi nga xam ne dañuy xeex lépp lu jëm ci wàllum njuuj njaaj, wuruj ak yenn ci ñaawteef yi. Kii nag dañ ko teg loxo. Li tax ñu jàpp ko mooy dafa jël passeport aawo bi, jël photo ñaareel bi, taf ko ci, ba ñaareel ba tukki na ñaari yoon ba am nationalité italienne. Sama gars yi, mbir mi mbir mu doy waar la, topp leen ci biir waxtaan wi. Waa ji di woo ci turu PM Niang, am ci 58 ans, moom ci boppam daal dinañ koy déféré ci ginnaaw bi nga xamee ni ay document administratif la njuuj njaaj daal di koy lëndëmal ba mu lëndëm, def ci ay yitteem ci ñaareelu femme bi nga xam ne ab Nigériane la. Muy mbir mi nga xam ni doy na waar. Kii nga xam ne moom mooy waa ji, ni mu def mooy dafa dem ba ambassade Italie, récupérer passeport jabaram bi wuyu ci turu F Mbay, ba noppi ni ko dinaa la wutal visa. Noonu daal la ñu waxtaanee ba juboo ci dinaa la wutal visa, jox ma sa passeport. Mu jël passeport bi jox ko jëkkër ji. Waaye nag mbir mi dafa mujjee yegg ca loxol takk der ya. Moom PM Niang récupéré na passeport soxna si di F Mbaye ca Dakaaru, ca foofee nga xam ne moom mooy ambassade Italie, ba noppi delloo ko ko ba faw. Jabar ji dem na ba fàtte passeport bi, ndax 95 ba 2026 jabar ja fàtte woon na sax passeport am. Waaye nag moom waajeejee, at yi di dem, bisi di dem, mbir ma nag di gën a doy waar, ndax waaja ci boppam ndekete daa jël passeportu aawo bi, taf ci photo ñaareel bi. Ñaareel bi mi ngi wuyoo ci turu EO Ugbo. Femme bi ci boppam moo demoon kër njëkkeem, mooy belle-sœuram, di waxtaan ak belle-sœuram ba gis benn passeport ci kër ga. Mu xool, muy passeport am. Waaye bi mu xoolee, daf ciy gis beneen photo, mu jaaxal ko. Femme bi waxul dara. Ci la commencé na di def ay gëstu boppam, di def ay gëstu boppam, di def ay gëstu boppam. Ci la xamee ni ndekete moom identité am lañ jël, sàcc ko, wëlbatiku jox femme bi nga xam ne mooy deuxième femme bi, di ñaareel bi, passeport bi, taf ci photom, ba femme boobee noonu am na ci titre de séjour, am ci nationalité italienne, te moom génnagul réew mi. Sama gars yi, lii kawteef la. Moom soxna si boolew ci ay wax, daa dem ba ca DIC kalaame ji. Ñooñu nag daa di dénk mbir mi Direction de la police des étrangers et des titres de voyage, muy DPETV. Ñoom it ñu dénk leen mbir mi. Ba nga xamee ni def nañu ay gëstu, di def ay gëstu, ci la ñu gis ni nag ndekete effectivement F Mbay ay dossier am dugg na, passeport am maanaam dugg na, ba ñu may ko visa, ba tukki na, tukkeeti ba fi ni nii F Mbay am na nationalité italienne. Te moom ci boppam, moom F Mbay, mi ngi Sénégal di soq, di dëbb, di tay, di taxani. Sama gars yi, bi nga xamee ni ñooñu nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi gëstu nañu ba gis mbir mi, defuñu dara, dañoo teg ki nga xam ni moom mooy PM Niang loxo, ba noppi déglu ko. Bi nga xamee ni déglu nañ ko, moom waaja ca njëlbeen comme ñëpp, dañ ko laaj ni ko: yow yaa liggéey lii wala da nga koo liggéeylu? Ndax yombul nga jël photo jàmbur taf ko ci passeport te kenn du la jàpp. Lii du loxoy nit koo xam ne dafay jéem, déedéet, kii ko mokkal la. Léegi da ñuy wax nan la mbir mi demee, parce que passeport baa ngi nii, passeport bi F Mbay moo ci nekk, photo bi photo EO Igbo la. Léegi nan nga ñu koy expliquer? Waa ji ni leen: su leen ma dégloo, dinaa leen wax mbir mi naka la tàmbalee ba fu mu yem. Alkaati ni ko: ñun kay looloo ñu gën a ñor, wax ñu yan mathématique nga utiliser ba def lii nga def. Waa ji ni leen: effectivement, kii sama jabar la, muy F Mbay. Moom ci boppam nationalité sénégalaise la am, moo gën a yomb am passeport, moo gën a yomb am visa. Moom ci boppam am na passeport, mais dama ko waroon yóbbu Italie ci sama wet. Waaye Yàlla dogal bi ñu demee ba ay jimmi jamono, moom ci boppam ma waxtaan ak moom, ci laa takkee ñaareel. Bi ma takkee ñaareel nag en 95, ci laa waxtaan ak sama jabar ni ko: est-ce que passeport bi doo ma ko jaay? Ah, jaay passeport? Waaw, daf maa jaay passeport bi. Ñu ni ko ñaata? Mu ni 700 000. Boobu léegi.
Yàgg na lool, war na mat 30 at bi ma jaayee passeport bi. Ndaw si ni leen du dëgg, loolu amul. Même waa ji li mu wax convaincreul enquête kat yi. Enquête kat yi dañoo jàpp ni waa ji daal moom dafa jengee ci benn boor, waaye nag lii mu def doy na waar. F Mbay moom xëy na peut-être xamul ci yooyu dara, xamul ci lu bari. Ba mu ko joxee passeport am ni ko daf koy déposer ci ambassade Italie, ci la gëjee gis passeport bi. Pour moom mi ngi laajte sama visa bi fu mu toll. Non, visa bi génnagul. Sama visa bi, visa bi génnagul. Ndekete jamono joojee visa ba ñu ngi cay tukki di dem di dikk, am nañ ci tout titre séjour, am nañ ci nationalité. Biñ ko laajee nag ñaata la jëndee passeport bi, moom waa ji nee na 700 000 francs la ko jabar ji jaayee passeport bi. Jabar ji nee na du dëgg, nee leen kii sama jëkkër la waaye jubul. 58 at ku ko am di njuuj njaaj, ça veut dire que ni pare woo pour tuub, pare woo pour bàyyi. Waaye li mu def dafa ñaaw, ndax tey jii sama passeport bi su fekkoon yëg naa ni keneen mi ngi koy jëfandikoo, dinaa agir, rawatina sama wujju. Te ku nekk xam na ni diggante wujju ak morom ma ci réewum Sénégal ni mu demee. Mais moom waaja ci boppam teg nañ ko loxo ngir xóotal enquête bi. La ñuy seet bokk na ci kan moo defar passeport bi, maanaam kan moo jël photo bi taf ci photo bee. Beneen ba, ñan ak ñan la lëkkalool ba def lu ni mel. Ba tax na moom waaja ci boppam jàpp ñu jabar ji, jàpp ñu aaw bi, jàpp ñu ñaareel bi. Moom ci boppam lañu tëj dëj ci benn bërëb, ma nga foofee ca nungu sin. Ñoom alkaati yi nag ña ngay wéyal di xóotal enquête bi ngir mën a xam ca dëgg-dëgg waa ji naka la def ba def pexe yi. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Aawo bi am passeport, mu wëlbatiku taf ci photo ñaareel ba, ba ñaareel ba tukki na ci, tukkeeti ci, tukkeeti ci, ba am ci nationalité italienne. E O E O Igbo fi ne nii nationalité italienne la am ci turu F Mbaye. Bu nekkee Italie, F Mbaye lay wuyoo, ca ambassade ba F Mbaye lay wuyoo, waaye ca dëgg-dëgg ma nga tudd E O Igbo, di doomu Nigéria. Muy mbir mi nga xam ne, sama gars yi, lu doy waar la. Ma leen koy fii bàyyil di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.